Silangari baay daam sama paate, sama paate, ay sama paate, Silangari baay daam.
Dama bég, sëñ Cissé, bi nga tuddee naar yi loocoo mooy gaal ñu jëm ci sëñ Touba. Man dañ ma ni pëkk pëkk Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, pëkk pëkk sama palanteer, jiital sama baay, yëkkati ko, ñu jiit leente, mu yóbbu ma ci sëñ Touba, mu jox ma kaasu këll meew. Man sëñ Touba rek laay dund, te xam naa ni la newoon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci sëñ Touba, ndax sëñ Touba du nit, sëñ Touba du jamono, sëñ Touba weesu na lépp. Ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, koo fi indi sëñ Touba la tiim. Kenn du sëñ Touba, kenn du sëñ Touba. Kon nag yéen jigéen ñi, maa ngi ñaan barke sëñ Touba wàcc ci yéen, wàcc ci seeni sëy, wàcc ci seeni doom, ndax ku ñaanal soxna sëñ Cheikh Sylla, yàlla sa doom barkeel. Ndax damaa jaboote man ay góor, soxna Kumba Fay mais di sama sëriñ, soxna Kumba mooy sama sëriñ man, ndax moom laa ñaan sëñ Touba, ma ko ñaanee moom la ma jox, moo ma indil jigéen. Kon yéen jigéen ñi nekk ci ginnaaw sëñ Modou Kara Sylla, ku ci rafetal mu rafet, ku ci barkeel, ku ci rafetal barkeel, te bu barkeelee àgg na sëñ bi. Kon sëñ bi, man noonu laa lay nuyoo ci soxna yi. Sëñ Muntaxa, Muntaxa Gueye moom sama Muntaxa Gueye la ci sama biir poos, xam nañ loon bokk ak loon ànd ba bi ñuy reer. Xam nga ci lan lay woote tey nit ñi? Dangaa bégal nit ñi, sëñ Kara. Dañoo namoon daje bii keroog, sa taalibe yépp, mbas mi li muy mitti mitti, ku nekk ngi yor ab masque ci sa poos, ku ne yaa ngi yor masque, yaa tax mu jël ko sa saal bee nii téye. Pour lan? Ñëw dajaloo siyaare si la, ndax mënuñu ñëw daaru. Nga ñëw tey ànd ak say mbokk. C'est man boo ma tuddee ci xew, nuyu ma te jëkkoo maa nuyu, man damay jóg sol sama dàll ndànk génn dem. Dama ni ki gën ñépp moo ma meññ, surtout sëñ Tuubaa rek nga mën a jiital ci sama kanam, ma nangu ko, mais du keneen, du Sylla, du Njaay, du Jóob. Mais yow saw dàll doy na ma lu ne, yow saw tuflit doy na ma lu ne, yow sa waa kër ñooy sama waa kër. Man dama xaritoo ak yow, Tuubaa gépp ma yaatal. Woo naa la Poroxaan, fekk si nga ma, tëdd naa ak yow fajar, ñu bokk benn néeg, jóg sangu, sol suñuy yére, fekki Muntaxa Géey nii ci kanamu sëñ Muntaxa, mu jiite nu julli, ñu àndandoo bokk toog. Mu bégg la lool, ne la ba ngay jóg laa la gëj a gis, maa ngi lay dégg nag. Te booba ab diggante rek lay dox. Yow li nga am yaa ngi ma ciy dugal, man li ma am di la ci dugal. Nekkate yow yaa nga foofa ci sëñ Muntaxa. Siise, yaa dëgër fii. Ay mbokk lu fa ñagas dañ koy faxas ba mu dee, lu dul dëgg neen la. Yi nga sëñ Kara Sylla mii, mbokkam yii mu àndal tey, nga ni ko loo bëgg ci diw, na nga ko dox ci diw, lu rafet la. Waaye dama leen a bëgg a yéen ni sëñ Kara mii, fa sëñ Touba dem romb sëñ Fallou, gis lay tàkk ci sëñ Fallou ak leer ga, mu ne Yàlla dama yóbbaale kii. Mu wàcce ci jamono kii bu juddoo woon Inde, bu fa gimmee du ma fa juddu, day mel neneen. Bu gimmee woon Inde mel nii mu mel, ànd ak lii mu àndal. Boo toogee ci ruq bële, boo nee ci barke sëñ Kara Sylla diwaan, am naa njàqare fii ma ne, njàqare ka dee. Bu dul dëgg nee ma Chérif da ngay fen, te bu boobaa doo ma ko mas a wax. Ma delluwaat seen jigéen ñi, toilette yi rafet na, yiw ngeen, yéen moom xew. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, sant nañu, gërëm nañu. Siise, waxati nga wax bu rafet, ne nga sëñ Kara ku ne da ngay foog ne yaa ko moom, ndax ni mu def boppam. Sëñ bi jërëjëf, maa guddul lool.
Tullahi wa barakaatu. Noo ngi santaat Yàlla, Yàlla mi dogalaat Nu teewaat fii ci bis bii, fekk si la fii, ànd ak yow ci liggéey bii, liggéeyu Borom Tuuba. Suñ xol sedd na lool. Woo naa la ca gannaaw ne la man de yegg naa ci mootuma laa ñàkk gis, ndax mën naa wax ne 2 at gisiwunu, waaye nag Yàlla dogalaat na nu mu ko bëggee woon nu amee ko noonu. Li ci des dañu war a gàttal. Danaay dégg Serigne Ndiasse Ndiaye mu ni janax dañu ko laaj ne ko ndax muus rafet na, mu ne jotuma xool kanamam ndax fa ñuy tase day xat. Gannaaw waxtu wi xat na, mbir bu xasee xat lañ ci bëgg dootoo ko ca mën a am. Waaye nag lu mu ci am rek doy na. Man mutuma seere ci yow. Nee ñu bëgg dëgg matul seere, bañ matul seere. Ñun bëgg nañ la ba matul sax seere ci yow. Loolu Yàlla dogal. Waaye nag bëgg gi de mooy sëriñ bi rek, xam ne sa lépp sëriñ bi la, sa lépp sëriñ bi la, sa lépp sëriñ bi la. Loolu ñi xam xam nañu ko. Ñëpp nag mënuñoo xam, waaye ñi xam daal xam nañu ni sa lépp Sëriñ Tuubaa la. Loolu nag doy na. Sëriñ bii fi nekk tey, nekkal fi sëriñ bi, kenn gënu ko koo xam, mooy Sëriñ Muntaxaa moom. Kon loolu doy na sëkk. Ndigal rekk nga fonk, ndigal rekk ngay déglu, te ndigal rekk am solo. Yoon yi ndigal rekk la, bu ci jógee dara desatu ci. Sëriñ Abdullahi Jaane ca mag ña la. Sëriñ Tuubaa moo ne ko woon: Abdullahi, sa loxo yi lu dul Alquran liggéey lu wala ko ci, sa loxo yi lu dul Alquran liggéey lu wala ko ci. Ba sëñ bi demee Gànnaar ca Sarsaar, mu fexe ba am fa daara. Taalib yi di ko wax ne ko fii jàng amu fi, liggéeyee fi am. Di ko wax, di ko wax ba xamatul la muy def, mu yëglu sëriñ bi. Sëriñ bi ni ko: ana kooku Abdullahi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko man de sama mbokki taalib yi ñu ngi may wax rek ni ma fii jàng amu fi, liggéey fi am. Sëriñ Tuubaa ni ko: Abdullahi, fii jàng amu fi, liggéey amu fi, ndigal la fi am. Wéyal ci la mu la digal. Kon ndigal rekk moo yoon wi. Man nag li ma naroon wax lépp tënk naa ko, tënk naa ko ci abiyaat. Abiyaat yi sëriñ bi Cheikh Ahmadou Kara, defe naa bii mooy juróom-ñaari xasida. Am na ci yoo xam ne arab la, arab la, am na ci yoo xam ne wolof la, am na ci yoo xam ne arab ak wolof la. Yàgg naa di ko way, te lu mu ci wax ci moom dëgg la. Bii gëj gise gi ak nammeel gi taxoon ma def ko ngir fàttale ko, ngir fàttale ko ci, fàttale ko ci. Bi mu ko defee, am na taalib bu baax boo xam ne xamul sëñ Modou Kara mii, waaye dafa ma yow koo dem ba di ko way, man daal kooku xam naa ne murid saadix la. Muy ku ñuy wax Mouhamadou Sanosi Jaxate, mooy directeur commercial bu MDS, mooy usine bi gën a rëy ci Sénégal ñuy liggéey ay matelas. Mu ni ma danga koy móol def ko bu baree bare ndax taalibe yi ak soppe yi. Ma ne ko way bala ñu koo móol danga koy dëgtal ki ñu ko way ba xam ndax neex na ko, ndax bëgg na ci, taalibeem bëgg nañ ci, soppeem bëgg nañ ci, ñu doog koo tasaare. Waaye comme déggagu ko, man mënoo ko koo tasaare. Ñu dem ci Moustapha Guèye mi ñëpp a xam ci mool téere, mu ni ma boo ma joxee 10,006 danaa ko def 500 exemplaire. Moom Jaxate moomu mu joxe 80 000 yooyu, 10,006, ni ma bu neexee sëriñ bi xaalis bi fay naa ko, bu fekkee neexu ko itam nag ma jaar sama xaalis.
Waaye xaalis ba moom bi fay mool way wi moom fay na ko ba noppi te mosu saa génn. Te Yàlla xam na ni gisagul Sëñ Modou Kara Sylla mi. Léegi nag bu ko déggee moom, taalibe yi dégg ko, sopp yi dégg ko, bu ko neexee ma doog ko mool, incha Allah. Loolu rekk la. Kon ci gàttal, bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala nabiyi rahmati wa kaashifi al-ghummati wa shafiici al-ummati sayyidi al-wujud wa alami shuhud wa manba'i kulli fadlin wa juud sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim. Haadihi qit'atun shi'riyyatun saadiratun min mirqami al-haqiir Muhammadul Muntaqa Gay, yamdaxu biha xibbihi wa xillihi wa sadiqihi wa rafiqihi الشيخ أحمد كرا سلة، أيده الله ونصره وأطال بقاءه وأمده بصحة وعافية وسلامة بجاه الخديم وعزة مخدومه صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العرش خالقنا. Sant ko mooy li nu war, kon noo ngi koy sant, kon noo ngi sant bu wér. Alhamdulillahi rabbil arshi xaaliqina. Sant ko mooy li nu war, kon noo ngi sant bu wér. Summa salaatu ala zil juudi sayyidina Muhammadil Mustafa al Muxtaari xayri mudar. Wa radiyallahu an cheikhil xadiimi alladi ku bon mu baaxal, ku yàqu soo ñëwee mu defar. Alhamdulillahi, am naa 2 at gisuma Cheikh Modou mi, tax na bég naa mbég mu rëy te sawar. Mboolem ku sopp Sëriñ Modou Kara Sylla mi, ñun ñëpp nan waxandoo Yàlla na fi yàgg te wér. Mboolem ku sopp Sëriñ Modou Kara Sylla mi, ñun ñëpp nan waxandoo Yàlla na fi yàgg te wér. Man day santaat naa la. Man day santaat naa la. Tey ñaan Yàlla raasiquna, loo bëgg Yàlla nanga ko am te mucc fawa ci lor. Danaa la way tey li wajhillaahi maalikina ak jëmmi Cheikhil Xadim. Yow way la day lu ma war. Xam naa ci say jikko yooyu tey jii danaa ko fi lim. Yaay gor su dul wor, yaay gor su dul wor, ba foo jaar nit ñi daw di la kar. Dangaa lewat domm, laa biir, am njariñ te woyof, réeroo, rëyoo, nayuloo, ŋottoo, ku bon nga defar. Dangaa setul xol, rafet am xel, te jub nga jubal, tabaarakallahu fiika, nanga fi yàgg te wér. Doo jeyu, doo jeye, doo jànnee, te doo jayaxu, doo jadd, doo jedd, doo jiiroo, te doo ko soxor. Jekkal ko jekkadi ak jojenti lépp lu joy, jagal ko jagadi tey jéggale moo di sa mbir. Ku ñaan nga may ko, ku tooñ nga baal ko, yaa jaraway jullit bu wóor nga, mu di saadix nga, ji wax a wér. Doo yàq, doo yàqe, doo garbaasu, doo dikkale, te doo maxar yëqu, doo lux mbootu, doo wutu tur. Yaa man joxew ñam, sa booli ceeb yi fees ak ndawal, ku moytuwul lool balaa màggal gi jeex dana fër. Palaatu soos yi, kafeek fruits yeek ataaya ju neex, gan ñi dal ak yow ba buñ lay tàggu kenn du ci mer. Wala fi nee nañu sët mooy doon na maam ci lu wér. Loolu la dal ku xamul lii laaj ko ahlu zikar. Wa yastajadd ko Cheikh Mapaté Sylla bi ilmin wa sajaati wal i'la wa dafi darar. Wa yastajadd ko Cheikh Mapaté Sylla bi ilmin wa shajaati wal i'la wa dafi darar.
Waristahu bisaxaa wal xilmi wal waraci wal juudi wal liini wal ictaa rida bi qadar. Waristahu bi qanaacatin wa macrifatin wal xuluqi alxasani almardiyi laa bi garar. Warista jadduka Cheikh Mapaté Sylla bi ikraamin wa zuhdin wa nafcin waasicin kamatar. Laa ayba fiika siwaa bazlil uluufi wa ikraami duyuufi wa ihdaai mbasee jasineer. Laa ayba fiika siwaa taqwal ilaahi wa xusnil xulqi wa safxu amman jaakum bi shar. Doo def lu bon mukk. Cheikh Modou Kara Sylla baax, yaa doon Cheikh Sylla diiwaan, man de yaay sama mbër. Doo def lu bon mukk. Cheikh Modou Kara Sylla baax, yaa ibn Cheikh Sylla diiwaan, man de yaay sama mbër. Yaay ba mu fiy daan ci lambi diine ñépp la naw. Doo nooju, doo teq, doo xattar bi, doo damm cër. Imaan wa islaam wa ihsaanu, bëgg Sëriñ Tuubaa ci ngay daane kuy mbër. Yow sa gëm dafa wér. Jàmbaare Cheikh Bamba ak maam Ceerno kenn yabu la. Dundal ba géej yépp ci duniyaa fer te nga boole ci wér. La yamdaxu shu'araa kullu kaa'im an ma way la man yaa ma saf. Jasaaka rabbul bashar innal muridiina simaahum madaihahum. Ku way ñu may la te way naa, yal na Yàlla, yal na la yiir. Innal muridiina simaahum madaihahum. Ku way ñu may la te way naa, Yàlla yal na la yiir. Yow Muntaxa Géy, taxawul nag taxat mu saway julli ci yónneen ba ak sabab ya yu baax ya ko dar. Loolu mooy xasida gi. Bu neexee sëriñ bi mool ko, bu neexee taalibe yi ñu mool ko, yaatal ko. Lii rek sëriñ bi ci gàttal. Ne na neex na ko, neex na taalibe yi.
Man dañ ko ci woyu ñu tax di dund ba léegi. Fa nu mujj a nekk ñu affecté ñu fa ñuy jàngale. Ab liggéey moo ñu fa jëlee. Man soose bu nekk Bounkiling moo ne ma foofee boo fa naree àggale at mi da ngay faatu. Booba école bi sore na trop, affectation amatul. Ndax mois de février mouvement yëpp jeex na. Ma dellu, man maa wax dëkk bu Siibol laa doon jàngale. Ma tëdd ba guddi, ma gént, ndax nelawuma sax, géntuma. Sëriñ bi ànd ak mbooloo, jële ma Siibol, indi ma, maa ngi diggante jumaa ji ak këram bi. Ma dem Linguère, dañu doon audité. Ci laa gis ab permutation, ma ne naa woo waa ji. Bi ma ko woowee, moom xam na ma, man xawuma ko. Nee na ma, ñun suñ daayira Ndar, yéen waa Louga, yéen a yoroon kuréel bi, bi ñuy def suñ cant, te ci kuréel ba laa bokkoon, maa doon dëbbe kuréel bi. Ma ne ko nag, man dama lay wax li am. Man nekkuma biir Linguère. Fi ma nekk ak Linguère, lu mu gàtt gàtt mat na 100 kilomètres. Mu ne ma fan nga ne? Ma ne ko maa ngi zone Thiel. Mu ne ma Thiel laa takke soxna. Ma ne ko fi ma nekk ak Thiel 10 kilomètre la ak 5. Maa ngi diggante Thiel ak Gassane, dëkk bu ñuy wax Siibol. Mu ne ma ban Siibol? Ndax Siibol Touré ngay wax? Ma ne ko déedéet, maa ngi Siibolu Sàmba Ngay. Mu ne ma ñi sant Njaay nekk ci penkub école bi samay mbokk lañ. Man foofoo baax ci man, ndax dama bëgg dem ci àll bi di yëngu ci sàmm ak bay. Wallahi azim, keroog bi mu bindee permutation bàyyi ko Linguère, moo ko fa fekk jël ko, moo ko yóbbu Kébémer, moo ko yóbbu Louga, moo ko yóbbu bureau gouverneur. Xam ngeen lu ma ci am? Delluwaat Linguère doon jëli dotation table banc yu ma partenaire japonais yi joxoon. Ma agsi, ku xam Linguère xam nga Ibou Lo moo fa nekkoon. Mu ne ma Abdoul Ba, ressources humaines mi ngi lay woo, mi ngi lay seet. Bi ma ñëwee, mu daal di may jox affectation, Delluwuma si bon. Falaa jële sept place wàcc Touba, jël sept place dugg daaru. Bi ma ñëwee dugg ci salle bi, bi ma ñëwee ba gis sëriñ bi, bëgg koo nettali, mu ne ma lu ñuy nettali amu fi, loolu nga bëggoon defal nañ la ko. Kon ñun suñ dund gi Sëriñ Modou Kara Sylla mii lañ koy sante. Jeexoon na, maa ngi jégalu, mënumaa wax leen.
Moo tax bëgg nu ma gàttal lool, waaye mënta gàtt, waaye nag nu gàttal ba tey. Léegi man fi ma li ma doon wax jeex na. Sëñ Cheikh Cissé, ay bayit dañ maa xamee ak ay bayit yu néew ci Cheikhul Khadim, moom laa ciy teg. Waaye nag sëñ Muntaxa dafa ma ne woon daaw jéeg booy jàngati nanga ma fasal man mii sa wasiila, fasal sa bopp ak sa mbokki taalibe, ndax mu ni ma yàgg nga ci te sëriñ bi gërëm na njàng mi, man mii gërëm naa ko. Te kuy liggéey ci maire yi 30 at te mën a faa ginti kayitub juddu buy boo nga démissionné, loola waxin la, noonu la ma ko waxee daal. Kon nag abiyaat yi du bare, waaye noo ngi ciy fas jataay bii de sëñ Modou mii ak ñim fi ak ku fi teew ci ndigal Sëñ Muntaxa. Loolu fas naa ci buñ fi jógee kenn ku ne ci ñun Yàlla jéggal la sa lépp, sa lépp nag, te bañ laa toppati dara ba ngay tàbbi aljanna. Loolu daal laa ci jiital. Fas naa ci itam sëñ Modou am na loo man de xam naa ci dara. Gis nga jataay bii fas naa ci xasaydi yi, waaye ci sag mbaax mboolem ku teew ci tànt bii bis bii déwén ku teewul yittee lay jàpp, waaye kenn bañ a faatu rek. Loolu dama koy jaayanteeg Serigne Touba ci xasidaam gii te dina ko ñaan yow itam. Ñaan naa ci barkeb Serigne bi déwén daal ku teewul ci bis bii yittee lay jàpp. Yittee nag bari na, waaye daal kenn bañ a faatu rek. Loolu ñaan naa ko, waaye it am naa kuddu, ku am kuddu du lakk. Waaw, man lu ma wax rek damay demaat ci sëriñ ba. Fi mu ne nii suba xam naa ne incha allah balaa 2 heures du matin, 2 heures ci bëccëg dana gis sëriñ Muntaxa, te danaa ko xam ne ko sëñ Modou Kara Sylla tàntam ba ña fa teewoon bare nañu lool ci góor ak jigéen, waaye nag maa leen maa ñaan wax leen ni bis bii déwén ku mu fa teewul ittee lay jàpp, waaye kenn bañ a faatu. Te sëriñ bi dana ma déglu, sëriñ Muntaxa dana ma déglu, mën naa wax ak moom te xam ne li ma koy wax dëgg la, xam ne li may wax lu ma ñor la. Lii daal ñaanal naa ko fi góor, ñaanal naa ko fi jigéen, te dana am. Waxi Baay Faal la nag, waaye Baay Faal bi wax na dëgg de, li may wax dana am de. Déwén ku teewul fii yittee lay jàpp, waaye faatu du am de. Loolu bis bi ëpp na loolu, sëñ Moodu mi ëpp na loolu, xasida yi ëpp na loolu, sëñ Muntaxa mi nekk sëñ Tuubaa ëpp na loolu, te lépp dugg na ci biir. Lii daal ci gàttal. القرار والمنى والمنة من ظن أنه يكون أبدا يرضيه بالذي كخدمتي بدا فغره الضلال والإضلال ينقاد لي منه به الحلال. مدحته قبل لدى لي برولي مدحا ونا عن مثله كل ولي. مدحته مدحا لدى ما ينبى محا عيوبي وكف الذنبا. مدحته عند أناس قلوى مدحا كفاني العدا والبلوى. مني إليه خدمة قد لازمت روضته إلى القيام ألزمت. رضي عني الله والرسول وأهل بدر وأتاني سول. رضي عني سبطه جيلاني عليه رضوان الذي أعلاني. رضي عني سبطه أبو الحسن عليه رضوان يخلد الحسن رضي عني سبطه تيجاني عليه رضوان مبيد الجاني رضي عني خلفاء الأربعة حسن رضا المقربين المتبع من لم يكن عني يرضى فالكريم رضي عني رضا ليس يريم جزى الإله المصطفى خير جزاء كما تقبل ووعدا أنجزا صلاة من كرمه يلقاني على الذي دون المرا أقاني قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى كتابتي فاقت شيوخ التربية وكل خير وشيوخ الترقية قصائدي هاجت قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربي قصائدي هاجت قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربي إذا كتبت اهتز عرش الله جل وغاب كل جان الله إذا كتبت اهتز عرش ربنا وسبحت جند العزيز في البناء إذا كتبت أو قرأت جاء إلي ما يحقق الرجاء. Kon ku baax ci abyaat yooyu la doon barkeeloo tey. Sëñ Modou, sëñ Cheikh, sëñ Muntaxa mii daf maa wax loo xam ni daf maa noppal ci Serigne Touba. Dama ko won benn bind, benn bind, ne ko damaa gàgg ci mbind mii, mbindum Serigne Touba mii, te bëggoon ku ma ci gàgganti. Ma xool, ma jox ko mu jàng ko ba yeggal. Mu ni ma soo bëggee noppal ci Serigne Touba da ngay gëm ni nit moo mënta nekk Yàlla, waaye Yàlla moom bu ko neexee nekk nit te du yàq ci Yàlla am nga dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Silangari baay daam sama paate, sama paate, ay sama paate, Silangari baay daam.